Nii rek am na ndaw loo xamante ne ndaw boo xam ne du mag, amagul sax 20 ans, da doon ñëw ci man lu bari di ma wax ni man dama la bëgg te Yàlla tax. Da doon toppatoo ay mbir yu bari yu jafe. Dama ko waxee ñoo rek ne ma oustaz ñaanal ma. Ma ne ko man daal maa ngi lay jox benn ñaan boo xam ni giñ naa ci Yàlla boo ko takkoo lu jafe Yàlla dana la ko yombal. Mu ne ma waaye man mënumaa liir arab. Ma ne ko bind ko français. Ma jox ko feuille mu bind français. Laa ilaha illa allahu alazim, laa ilaha illa allahu alxalim, laa ilaha illa allah rabbu samawati wa rabbu al ard wa rabbu al arshi alkarim. Loolu bu mu ko defee ma tegal ko ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Loolu ngóor si tàmbali di ko def. Bi ma xamanteeg moom ak léegi daanaka matul 2 mois, matul 2 mois. Démb bi ñuy génn, tey ci suba defe naa bëccëg bi ñuy dem Pikine, tey woona ma ci oto. Démb fii la jullee si juma ngir ñëw di ma wax ni visa bi mu doon toppatoo Yàlla yombalal na ko ko, alhamdulilah. Ba tey ci 5 heures la dem, tey la dem ci 5 heures. Loolu nag kon loolu